Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Dal leen ak jàmm ci seen rubrique Cey li ci réew mi. Cey li ci réew mi nag tey dina dikk ak yéen ci xew-xew bi nga xam ne amoon na fële ca Saint-Louis, ñu daal di koy waxtaanee woon démb, muy Dieynaba Sané mi nga xamante ni nii dañ ko daal di porté woon disparu depuis dimanche. Ay jegeñaaleem amatuñ si woon moom benn nouvelle, ba tax loolu daal di taxoon ñu doon inquiété wu ak amoon ak jaaxle gu mat sëkk. Moom Dieynaba Sané nag daal di nay ñëwaat ca pavillon bi nga xamante ni foofu la daloon ca biir université ba, te kenn indiwu ko. Maanaam dem bi nga xamante ni moom réeroon na ko, mën nañ jàpp ne si coobaree boppam la. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci waa CROUS nekk foofu ca Saint-Louis, ñoom loolu la ñu xamle ni moom sax moo daal di fayoon téléphone am rek ngir bañ kenn ku ko jot. Abu, mu mel ni kaawu Diary Sow bi fi amoon ay temps rek, mën nañ jàpp ne moom lañ déggaat si kaa bi nii.
Waaw Fa, moom lañ déggaat ci cas bi nga xamante ne mooy ci côté Dieynaba Sané, problème bi nga xamante ne mooy daloon Diary Sow fële ca Europe, mu jékki-jékkoon def disparaître, mais Yàlla def ñu daal koy gisaat. Mais moom Dieynaba mi tamit dafa disparaître woon, téléphone am ak léppam et cetera, kenn mucc woon jot ci, kenn mënut a xam ci yenn activité la nekkoon, ba Yàlla dogal ñu daal mu ñëwalaat boppam. Mais ba mu ñëwaat boppam, est-ce que tamit li may wax yi sàkku ci li nga xamante mooy médecin yi, ndax xool nañ ko ndax dara dalu ko wala ci yenn coobare la daal demee woon? Beneen bi tamit di wax tamit mbokku internet Actubuzz yi, nañu resté tout le temps di connecté wu seen site bi nga xamante ne mooy Actubuzz, seen site préféré, di bës cloche de notification bi, bépp vidéo bu daal jot dugg dañ ko jot en temps réel. Tamit di concept bi nga xamante ne mooy Cey li ci réew mi tamit ñu fas yéene ko indiwaat fii ci Actubuzz, di waxtaanee tamit li nga xam ne mooy xew-xewu dëkk bi ak li nga xamante ne mooy xew ci réew mi. Kaw Dieynaba Sané nekk loo xamante ne daal lu compliqué, lu garaaw a garaaw daal ki nga xamante ne mooy Fa.
Alors mbokki étudiant am yooyu noonu, li leen tiitaloon rek mooy cas bi fa jotoon am te gel boobu noonu ñu daal koy gisoon, bañ koy gis fekk mu daal di ñàkkoon bakkanam. Loolu rek lañ si doon ragal si kaawu Dieynaba Sané bi, mais finalement puisque ñibbisi na rek te dara jotu ko, mën nañ ne alhamdulilah. Ak ci lu mu nekkoon itam, mën nañ jàpp ne ñëwaat na rek et c'est ça l'essentiel. Abou, ñu daal di wax ba tey tamit ca beneen cas boo xam muy benn cas, Abou, bu xewee fële ca Mbour, muy benn vigile hôtel. Moom nag moo bëggoon a sàkku rek benn touriste bu ñëwoon foofu ginnaaw visite ya nga xamante ni moom belge boobu daal dina koy amal ca journée ba. Ci guddi gi moom it mu daal di amee rek ay coono. Ci noonu mu daal di tëdd. Ba mu tëddee ak coonoom, ci la vigile ba doon yendu ba yam ci moom, daal di rek sibeeku, daal di tëdd ci wetam ngir bëggoon koo sàkku, waaye mbir ma mujjul antu. Ci noonu daal di nañ koy tëjee li nga xamante ni mooy tentative de viol et attentat à la pudeur, Abou.
Ah, loolu moom fa compliqué na de, waaw, doy na waar trop. Mais ci côté li nga xamante ne mooy viol moom, xam nañ li si xamante ne mooy état du Sénégal, xam nañ ndogal ñu ci jël ak li nga xam mooy yoon ak loi bi daal dafa nekk loo xamante ne dañ koy criminaliser fii si réew mi Sénégal. Viol daal nekk na loo xamante ne mbir mu jéggi dayoo, nit koo xamante ne daal xamoo fi mu jógee, fi mu cosaanoo. Nañu nit ñi di moytu genre cas yi mel noonu lu bëree bëri bëri, parce que day indi li nga xamante ne mooy ay problème. Ci gis nañ prison yi bëree bëri, cas yi bëri da cee bëri ci lu mel ni nga xamante ne mooy ci côté viol fa. Waaw, du réew mi daal, Yàlla fi Yàlla def jàmm ak xewal, def fi tawfeex. Xam nga lu mel ni daal day nekk daal cas yu compliqué daal.
Mais Abou, nan nga mën a gisee loolu? Ban image la mën a indi la ci li nga xam ne mooy suñu réew Sénégal, ñu tàmm di ko dàkkantale réewum teraanga? Alors ñi nga xam ne dañuy jógee extérieur pour di amal fii seen ay visite de touriste, buñ déggee lu ni mel, ban xalaat lañ mën a am ci li nga xamante ni mooy suñu réew Sénégal?
Waaw, loolu buñ ko déggee ñoom mun na maanaam tiitaange mën na leen dikkal. Xam nga am Sénégal nag réewum touriste la boo xamante ne tey dañ fiy ñëw def seen i visite, jógee fu ne ci àdduna bi. Kon gan dañ koy teral, mais sa gan du ñëw nga di ko lor. Xam nga te dañ ko sàkku di ko wax ne réewum teranga la, dañ ne pays de la teranga muy Sénégal, te dëkk la boo xamante ne boo fi ñëwee jàmm am na fi, lépp am na fi. Kon waruñoo ñëw di buntu xatal ñi nga xamante ne mooy tey ñooy jógee fu ne ci àdduna bi ñëw suñu réew. Loolu Sénégal rek nga koy gis, Sénégal rek ñooy jël gan teg ko place boo xamante sax duñ fa teg sax ki nga xamante ne mooy borom kër gi. Yaa ngi comprendre? Mu nekk loo xamante daal lu ñaaw loo xamante rafetlu moo ko mën, Abu.
Ba tey Abu, ñu daal di wax ci benn xibaar tamit bu triste bu daal di xewee tey ji fële ca benn village buñ naan Touba Dara. Foofu nag benn 4x4 moo amoon yërmande rek doon transporter ay élèves yu doon jàngi ci seen école bi nga xamante ni c'est à 5 kilomètres ci fi ñu dëkk. Ginnaaw bi mu yebee élèves yooyu nag, ci la benn punam daal di toj, oto ba daal di tuuru. Bi oto ba këppoo tamit, benn nit daal di na si ñàkk bakkanam, muy benn élève buy def cinquième. Ña ca des nag daal ciy jëlee ay blessé yu grave.
Seen blessé yee daal dinay metti lool ba jamono yi ñuy waxee ak yéen, ñoom ñu nga foofu ca hôpital de santé bi ne centre de santé bi nekk foofu ca Daara, mooy benn mort bi ak ñi nga xamante ni ñoo ci daal di jëlee ay blessé yu grave.
Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaanal ki nga xamante ne tey moo si ñàkk bakkanam, mooy xale boobu. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf woyof ci kam, Yàlla na egg jee ndawam fële sa àjjana firdawsi. Di wax xam naa ne ndeysaan kooku lu baax la doon def ba lu mel ni ndogal fekk ko ci. Waaw, ndogal du ndogal mën na guddee mais du fanaan àll. Waaw, ndogal day guddee rek mais du fanaan àll. Li ko dal nag nekk na lu tiis ndeysaan. Di ñaanal xale yooyu tamit, Yàlla nañ am tan, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu si li nga xamante ne mooy seen njaboot. Di wax tamit ki nga xam ne mooy ñàkk bakkanam, di masaw yaayam ak papaam, di leen masaw bu baax a baax fa, di leen wax ne waaw métti na, mais tamit di leen masaw bu baax a baax, di wax ne métti na lool, métti na trop, mais Yàlla la, mbirum Yàlla suñu borom la, bu Yàlla namee yenn yi moom da koy def ci doomu aadama yi. Waaw, mais daaru dëkk yi mel noonu tamit, élèves yi fekk tamit état bi gën a veillé seen jàng, distance dafa sori ak il faut ñu war a am lu côté si côté transport bi mu xaw a yomb ci ñoom. Xam nga ñoo xam ne leen touché ay bus yuy jël xale yi di ñëw par personnel, ñoo xam ay oto ñoo leen di jël si, mais tam dafa sori. Ma déggee distance bi loo xamante ay plus de 5 kilomètres et quelque, loolu xale mënu koo dox, dafa xaw a xëcc, yaa ngi comprendre, surtout xale bi def cinquième wala xale yi def ay CI CP, loolu dañ ko mën a dox. Tax réew mi damay xool dëkku àll bi, njàng mi dafay xaw a sooxe trop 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 ci lu bari nag, ci côté ndimbal mi, ci côté wàllum fermeture yi, seen côté et cetera yu bëree bëri, seen école yi nekk nii yeeg taxawaayu école yi day xaw a des ba, ak surtout ak nawet bi ñu jëm sax, am na école yoo xamante ne bu ngaawee tuuti rek am nga ndox meeg lépp dugg foofu, xale duñ mën a jàngi. Bëgg naa état bi daal gëstu leen, jàppale leen bu baax a baax. Di masaw nag tey ñi nga xamante mooy Touba Daara, di la masaw bu baax a baax. Li fa am tey nekk na loo xamante ne daal lu méttee métti fa.
Mooy noonu Abu, mu nekkoon ci li ci réew mi, di leen rek jox dig daje ci suñu beneen waxtaan, incha Allah.